Soxna Aïssatou.
Waaw.
Lii nag naaloon nañ ko depuis 2019, parce que dama am benn structure bu ñu dirigé bu tudd Kuréel Yoonu Murid International, kuréel boo xam ne dafa bëgg a réunir mboolem murid nekk si àdduna bi ci benn recommandation boo xam moom lañ Sëñ Tuubaa digal. Sëñ Tuubaa dafa digal murid yi soppante, wóolante ak dimbalante. Léegi loolu lañ bëgg, ñetti principe yooyu moom lañ bëgg di promouvoir ci biir murid. Moo tax ñu créé benn kuréel tuddee ko Kuréel Yoonu Murid International. Loolu nag dafa yaatu, c'est international, mais bii nag dafa xaw a local, mooy Touba Xarasa Ala Taala. Moom dafa fixé wu ci dëkk bi. Bii nag jox nañ ko Sëñ Muntaxa deux fois, jox nañ ko ko ci taxawaayam bu rafet ci dëkk bi. Mais 2025 bi nga xamante ni ñu ngi doon def suñu ay recherche ak étude ci ban structure ak ban murid moo gën a ràññeeku ci dëkk bi, maanaam Sëñ Muntaxa lañ tànn comme murid de l'année. Boo tax nañ defaral ko murid de l'année 2024, tànn yenn structure sargal leen. Mais moom it joxaat nañ ko Touba la muy ñaari diplôme. Mais bii nag dañ koo naaloon depuis 2019 pour délivrer ko maanaam Sëñ Babacar Ngom. Rencontré naa ko ay yoon kër Sëñ Touba Pikine ak feneen ak feneen. Dama leen contact di échanger ak moom parce que dama ko estimé woon, dafa wone exemple maanaam li ñuy wax de la bonne émigration, de la parfaite immigration. Daf ko matérialiser, moom royukaay la. Ba tax na loolu la suñu borom xam ba Sëñ Tuubaa jël œuvre bu toll bi, gigantesque bi, bu historique, bu symbolique bi, dénk ko ko. Fii mooy yoonu murid. Kon képp koo xamante ni dénk nañ la ko rek, ni maam Cheikh Ibrahima doone, maam Cheikh Ibrahima doone porte yoonu murid, yow am nga ci maam, am nga ci wàll. Soxna Aïcha, lii yow lañ ko bëgg a remettre ci turu Sëñ Muntaxa Mbàkke.
Fall Fall.
Yëpp également ci turu Sëriñ Amdi Khady, ñu xarit général des Baye Fall. Fekk nañ cérémonie bi, dégg nañ allocution yi, dégg nañ communication yi yëpp, mais lépp dafa porté wu ci importance su site bii ñu nekk, rawatina lii ko symboliser muy maam kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon Seexuna, lii c'est pour toute la famille. C'est pour toute la famille.
Waaw, sëñ Mamadou Diakhaté, ñu ngi ziar baax Diakhaté, da nga taw fii, ñu ngi ziar baax a baax Diakhaté, alhamdulilah, ñu sant baax kay, ñu ziar baax ak gëj a gise.
Ci turu waa Asaabu Jannati, soxna Mati ak ñi ànd ñëpp, soxna yi tedd yi nga xamante ni dañ leen a tànn. Sëñ Muntaxa dafa wax ni ko, dafa wax sëñ bi ni ko maa bëgg nga tànnal ma ay jigéenu àjjana yoo xamante ni ñooy yore maintenance kër Sëñ Tuubaa gi fii ci palais bi. Ñu tànn leen ñoom ñii waa Asaabu Jannati ñi nga xamante ni mën ngaa wax ni dugg nañ àjjana ba noppi. Waaw, parfaitement, dugg nañ àjjana. Tuubaa ku fi nekk di fi dund ni sëñ bi bëggee maanaam ku fi dundee, yaa ngi àjjana. Soxna Mati, kaay jox ko soxna Aïcha, en même temps sëñ Seexuna maanaam jàppaale ko. Sëñ Massamba, gis nañ ne si vidéo yi, vraiment xam nañ ni yéen a ngi ci tànk papa, yàlla na ngeen ko dépassé ci gudd fan ak xéewal, parce que kat dañuy wax naan du ma mujjee puso bi réer. Loolu responsabilité, mais loolu li maam Cheikh Fall waxoon sëñ Tuubaa moo ci feeñ. Dafa ne sëñ Tuubaa jox naa la sama lépp, àdduna ak àllaaxira, ba mu des ñaar, téye naa sama jom ak sama ngor. Sëñ bi ni ko looy doyee ñaar? Mu ni ko jom ji ku lay liggéeyal bu méttee, ku ñàkk jom fu mu méttee mu daw génn ci.
Wax nga dëgg de.
Moo tax ma jël sama jom téye ko, ndax yow ku lay liggéeyal day métti, te du ma ràngaayoo jom ji du ma daw. Mu ne ko looy doyee ngor gi? Mu ne ko dinaa dem ba dina toll foo xamante ni ñëpp dinaan ma yow la, te bu boobaa dinaan ma yow la mooy dem. Kon nag soxna Mati, ñëwal. Waaw, bisimilah. Bisimilah.
Xale bu jigéen bi na nga def. Ba kay namoon naa la, ñëw naa kër ga, dama ñëwoon kër ga di la xool, ñu ne yaa ngi.
Nga seere waale li ñu koy jox.
Waaw, ndeysaan.
Reconnaissance. Babacar Ka mooy tur bi.
Ñëwal, taxawal.
Gërëm ci barke Sëriñ Babacar Mbow.
Waaw kay ndaw. Waaye bu baax wa Cheikh Fall santoon na ko. Boo dee décoré soxna su ngeen. Jërëjëf.